Bett nañ ko fu ne mën moo tax vraiment ma dem ba attantu ma ko sax, tayu ma ko sax, may jooy. Am contentement nag ak mbégte bu baax a baax, parce que tey sa kilifa su la tuddee doom moom, fa la mbégte mën a yem, fa la contentement mën a yem. Vraiment man aw ma lu ma koy fayee, jéemu ma ko sa ut, jéemu ma ko am, xanaa di ko bàyyi Yàlla mi am pay rek. Yàlla na ko Yàlla fay te sàmm ñu bu baax a baax, gën ñu jubóole bu baax ba ci kanam a kanam, incha Allah.
Mais biñ ne Alaaji Baye Ndiaye la ñu ko tuddee, mu mel ni Sénégal moo gagné Coupe du monde, bas bi ñëpp jubilé. Loolu moo la jooloo émission dugg wala?
Waaw, xam nga nit ñi dañoo baax. Tey li mag ñi naan mën nga louer basse, louer ay nit, louer ay chaise, louer lépp, mais nit kenn mënu ko louer. Man nit ñi moomu ma leen, ñoom moom seen bopp. Cofeel bi ñu am ci man, ñoom laa am ci ñoom. Tey ñiy jubilé ñi kontaan ñëpp, mbaax rek moo tax, mais du lu ma leen defal, du lu ma leen ji, parce que man yoruma lu ma defal kenn, aw ma lu ma mën a wax kenn. Comme nit ñi dañu baax rek, muy sénégalais yëpp nag, ñi ci kontaan ñi ci bég ñëpp, vraiment maa ngi leen di gën a kontaane bu baax, gën a leen gën a dénkaan sama bopp, te xam ne àdduna amul solo. Aziz daf ma daan wax ne nit da ngay am place ci kaw di toog ci suuf. Soo wàccee sa bopp, Yàlla moo lay yéegal. Boo yéegalee sa bopp nag, Yàlla moo lay wàccee. Peut-être nag yooyu lañ gis ci man, peut-être ay qualité, mais man gisuma ci man loo xam ne sax nit ñi war nañ ma bëgg wala ñu war nañ ma mën a jàpp. Kon damay sant nit ñi bu baax a baax, di leen wax ni kontaan naa, gis naa mbégte mi, gis naa jàppale bi, gis naa taxaw bi baax a baax.
Kontaan nañ, tey yaay xew de.
Waaw, gis ngeen.
Tey moom fii kuy maye yaa ko war a may moom, ndax yaay xew.
Ñëpp dinañ leen may, dinañ ko xew ba mu
jeex. Bala looy wax nga ni?
Tey dañoo bég ndax kii ñu tuddee doom ji sunu frère la, nit ku baax la. Wax naa ko démb ci sunu plateau, ma ne leen il est très respectueux, ku joxe cër la, ku respecté doomu aadama. Loolu moom moo répété wu tey. Tey bu ko Abdou Aziz jëlee doom ak bés bi ni mu toll ak Abdou Aziz ni mu mel, ni mu toll ci réew mi, waaye ñoom ñaar la ñu bokk moo ko gën a fort. Bu Abdou Aziz jëlee tur tuddee ko ko ci moom la, moom moo ko jox cër, moo ko bàyyoo, moo am kilifa. Am kilifa dafa baax. Sëñ Mbay Jaxate nee na am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, te ku wéeruwul yomb mu max. Nit da ngay fonk sa mag, da ngay respecté sa mag, da ngay topp ci sa ginnaaw mag. Bu waxee nga ne waaw, ànd ak moom te Yàlla rek tax, jox ko cër, c'est très important. Sa mag laa la wax, mag ak nu mu mën a mel na nga ko jox cër, ak ni mu mën a mel na nga ko jàppee bàyyi, ndax mën ngaa mag ku ne, waaye mag kenn mënu koo mag. Cër bi mu jox Abdou Aziz moom la ko Abdou Aziz delloo tey, ndax il faut rendre à César ce qui appartient à César. Yal na Yàlla dolli.
Mais Baye, kontaan nañ.
Jërëjëf, kontaan naa ci ñëpp nag, surtout waa Albourakh yi, muy groupe bi Albourakh TV ak presse bi yëpp nag. Ñoom samay copain lañ quoi.
Yaa ñëw ma far.
Mais naayam nag bàyyi naa ko parce que ndaw talu ma.
Mais DG, mais naayam DG nee na ndaw taloo ko de.
Non, ndawtal naa ko DG, jox naa ko 500 000.
Waaw.
Du ma la faale sax, barki si Babacar, da ngaa soof. Sëriñ Tuubaa, da ngaa soof. Ah. Est-ce que xam nga ne site internet yi muus yëpp dañuy noppalu pour guddi?
Mbaye.
Yaa da ngaa commencé am xaalis.
Waaw Mbaye, xam nga ne tubaarkalla macha Allah, man taalibi Sëñ Fallou laa.
Da ngaa commencé am xaalis.
Taalibi Sëñ Fallou laa, mais nag Mbaye, da ngay sama xarit. Di la wax ni leen laa bëgg ñu xam ko. Ñuy jël di attaqué Aziz Ndiaye, di attaqué Baye Ndiaye, nañ leen bàyyi.
Loolu après nañ si wax.
Loolu laa bëgg nañ ko arrêté. Nañ arrêté loolu. Doomu réew mi lañ, dëkk ci réew mi, bokk ci facteur développement yi, di wut ay employé, di leen sant.
Waaye deuxième attaque bi, Aziz, deuxième attaque.
Dama ne Aziz Ala Ndiaye ngi waajaa ngi.
Deuxième attaque bi.
Ok. Dama ne. Dëkk ci dëkk bi wala ko defar dëkk bi. Dama ne dëkk ci dëkk bi wala ko defar dëkk bi.
Bisous.
Ajaratu Bijou Ngoné moo yegsi.
Bisous.
Aziz Ala Ndiaye moo yegsi.
Bisous.
Jigéen ju mën góor moo yegsi, tubaarkalla macha Allah. Waaw. Waaw. Ah Mbaye, maa jël nga sama yaay.
Ah, mooy toj, mi ngi toj dëkk bi.
Mbaye.
Mi ngi toj dëkk bi.
Mbaye, maa jël nga
Mi ngi toj dëkk bi laa la, mi ngi toj dëkk bi.
Dama ne.
Mi ngi toj dëkk bi.
Maa jël nga sama yaay ju baax. Dama ni la.
Mi ngi toj dëkk bi.
Sama xarit bëggul sax ay caméra.
Mi ngi toj dëkk bi tey.
Dama ni ak yow ci xuja bëggul ay caméra, bëggul ay bruit. Waaye waa jaa ngi nii, mooy sama yaay di sama xarit. Tubaarkalla macha Allah.
Man maa teral Waaye tudd mi ma sa am ci réew.
Man lu baax. Adja Kine nga ni.
Abdou Aziz Ala Ndiaye tuddee bi man tax ma
Déedéet, kii yaay.
Dama aja ko
Laa ilaaha illallah.
Aji ko mi nga xam ne ni nga yaay bi ma yaay. Aji ah bi
Amul ci réew mi.
Faat na.
Am na ñaani waajur.
Laay laay la la mère Khoudia.
Aziz Ndiaye am na ñaani waajur.
Macha Allah, alima jigéen ba kay.
Jigéen ñu baax ñooy jur doom yu baax yi. Dama ne jigéen ñu baax yi ñooy jur doom yu baax yi. May Adja Kiné lu ñu wax am na solo nga ni.
Dama ne alima jigéen ba kër.
Waaye tamit mère Khoudia nangu na bës xew.
mu randal ab Laay la.
Bës xew bi moom yaa ko nangu moom.
Waaw, moo jël bës bi.
Bës bi moom yaa ko nangu. Bës xew bi moom jël nga ko.
Moo jël bës bi. Sama yaay ji moo jël bës bi.
Bës xew bi moom toj na dëkk bi, yaa ngi toj dëkk bi.
Waaw. Ma ne ko jigéen na góorgóorlu. Loolu ku ma bëgg a xaar xaar ma ca.
Waaw.
Sa taas yi dem moo toj dëkk bi.
Sama yaay ji daa ma kenn. Sama yaay ji.
Waaw, mooy sa dida mooy. Nee na ko moom, nee na ko mooy sa dida, mooy sa door, mooy sa door. Waaw, moo gën a génn. Waaw, ay waay, démb galas taasu bi neex na. Mooy sa dida am.
Yéen ñaanal yéen bokk ndey.
Ngeen nga ànd ñooy ànd yow yaa comme que da ngaa jàmm, da ngaa yor bàyyi ko bi ngay yorul yow sa kese la.
Du day dëgg, tey la ma gën a bëgg, tey la ma gën a jàpp. Saytaane nga. Kii sama xarit la. Kii saytaane la ah.
Ñoo war a bàyyi kii supporter la.
Man bëgguma ñii ñëpp, bëgguma seen, man yow laa bëgg.
Yow yaa fi ne.
Gaaruwaale bi mbër baa ngi nii. Waaw,
Yow yaa fi ne.
Mbër baa ngi nii. Ki may saytaane di ma jaxase. Am ñu
Yow yaa fi ne. Yow yaa fi ne. Yow yaa fi ne.
Sëñ Babacar.
Nee na sa frère.
Abdou Aziz Ala Ndiaye Tiwaawan lay damoo.
Serigne Pape
Maa ko wax.
Moom lay teg mu solo ci yow. Nee na moo tax.
Ko tuddee doom mu jël ci ay
lay delloo ca manzatul walida. Tabarakallahu.
Koy al amin.
Iliman lam, jërëjëf, yàlla fay la.
Nga bokk dañ lay
Li ma ci waroon def atom yi yëpp def nañ ko ba mat. Ñetti jërëjëf.
Tariixa Cheikh mi nga
Cheikh Mouhamadul Habib nee na léegi nag.
Boo bëggee mu bëgg tuddal al amin.
Abdoul Aziz. Kilifa yi nee na ndigal li mooy nga jige si ñëw toog fii, kàddu yi wax ci yow la jëm ak say mbokk ak say xarit tey.
Tiwaawan ngay damoo. Ndax nga Tiwaawan yàgg na.
yow yaa woo nit ñi ñëw fii ci Abdou Aziz bismillah.
Borom yëkk yaa ngi nii.
Sëñ bi nee na Abdou Aziz.
Boo koy Abdou Aziz Ala Ndiaye. Ay kay xol baa rafet di ma tuur famille man jugul ma tey bu ma jugee rek xamal ne kaay.
Dëgg la, dëgg la Soda, wax nga dëgg Soda.
Daf ma sot.
Waaw.
Di ma teral.
Ni nga ko teral.
Bëgg ma.
Bëgg la.
Di ma teral.
Di la teral.
Buri di ma teral.
Buri di ko teral. Nee na yàlla sa jàmm yàgg. Nee na Soda nee na du waxantu de. Soda nee na du waxantu de. Soda nee na du waxantu.
Waaw.